Xam ne Yàlla moo ko def si man, du man. Yee man ma xool la 25 laa waroon bëre. Si bésu làmb ji lañ ma ne ma làmb ji xaay na, yàqu na. Yee musuma bëre arène, mais am na loo xamante ne ni Yàllaa ko def si man tamit. Waa di nuyu sama yaay, yee maam say ak góor a saaliw, ñoom Fallou Mbaraaxin, di waa di nuyu Baye Sidi Mbacke bu wér. Yee waaw, xam nga.
Baax borom jàmm gën.
Man Tojuma fenn, mais maanaam sama coow man sax xaw ma nu mu demee, lépp Yàlla la.
ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Billaay, sant Yàlla nag bu wér a wér a wér.
Man li ma jaaxal mooy bëre woo arène. Amuloo benn combat, mais yaa ngi mel ni mbër bu mag.
Waaw, non, man mbër bu mag la.
Non, non, non.
Billaay, fooy séntu Balla Gaye ak Modou Lo, maa ngi foofu noonu. Mbër bu mag laa, ñooñu gën maa leen gën a doon sax mbër bu mag.
Képp ku bëgg a dugg ci émission bi waxtaan ak Laurent Ndiago, da ngay woote ci 77 842 19 19. Mooy nuyu Bamba bu baax, borom Feeling Dakar depuis Paris, di nuyu aaw buur këram, soxnaam Bijou sama xarit, ah, di nuyu sama caméraman yi taxaw. Laurent.
Waaw.
Laurent, man damaa bëgg benn affaire rek mu ama muy Laurent bu dee mbër mu mag la, mooy daf ñu yëpp ñun.
Yow loolu yow yaa koy wax. Mais mbër yu magee sax duñ nga wax. Yow yaay toog fi naan maa leen yeb, mais mbër yu mag yi man maa leen gën a doon champion fuuf. Amul lu ñu am wala luñ toll wala luñ mel mu fees sama bët. Man dara dawul sama yaram. Sooke bay wax ak yow de nga naan ma yeb.
Dara dina daw sa yaram la, ndax tey bu ma la jàppee ba bàyyi la, dara dina daw sa yaram. Su ma la jàppee tey jii ba bàyyi la, wax la sama dëgg yi ma la bëgg a wax ba Sénégalais yi wax ak yow. Laurent, man li ma jaaxal mooy Laurent tojul fenn, Laurent bëriwul arène, Laurent ngemboogul dem stade, Laurent arbitre waxagul, Malick Thiandoum wala Bécaye Mbaye waxaguñu dimanche Laurent ak xawma kan ak kan ak kan, ñaari mbër yaa ngi léttu, déggoogoo ko, sotteegoo saafara. Yow ci sa turu mag gi rek ngay demee, nu mu tuddati sax, liis ku yaru kooku ci turam ngay demee.
Yow comme doo dégg. Fekkoon si liis laay demee, day fekk mu bëri mu gunge ma ko waa. Su ma gungee dinañ xam ne keenee rakku liis la, tur bi fa lay dawee. Mais bëreeguma nit xam, nit yi xam ma tamit, xam nga ku nekk di ma bàyyi xel.
Nan la?
Ah, xoolal lu ñuy wax.
Xale yi di la challenge, di la di TikTok.
Billaay, loolu ay dégg ni sa laas am gaa yi may TikTok yooyu noonu. Billaay, man damay tekki si làmb, basé ma sax ay TikTok ak yooyu noonu. Man ma war a tekki si làmb.
Man dama ne woon, est-ce que doo mbëru TikTok bi sax?
Non, basé wu ma sax si loolu noonu. Man ma war a tekki si làmb. Yee war a doon champion, téye làmb sama loxo ba doyal, teg waa xool ku ko yelloo jox ko ko. Nga dangay xaar yow.
Xale yi nekk fii.
Yan xale la?
Mbër yi.
Yan mbër la?
Mbër yu ne yow kan nga waroon bëree sax?
Benn booy lu mu tudd sax, Faas Faas.
Nu mu tudd?
Boo ba combat bi yàqoo laa ko fàtte de, waaw.
Gars yi nee nañu naa la laaj Laurent, sa terme yi ngay wax ay dalbu.
Waaw.
Lan mooy dalbu?
Dal bu déggoo tànk daanu ma Modou Lo wala Balla Gaye, kenn du xam loolu lan la. Dal bu dal baa aliyaa bële fa lay xewee.
Wax la ku guddul fan loolu doo ko fekk.
Waaw, noonu la demee.
Loolu moom Laurent.
Na ñëpp ñaan Yàlla gudd fan rek.
Mais Laurent, nañu waxtaan quoi.
Léegi soo ma namee xoolal ci kaw di nga ma fa gis si jaww ji. Aliyaa bële fa lay xewee. Yee ay dal bu yi nii sax am nañ ko fi gën a pire. Dangaa baax rek.
Lan mooy lu extraordinaire?
Kenn du wax extra, extraordinaire. Yow xanaa jàngo.
Jànguma.
Waaye moo tax kay yow ni laar nga.
Parce que waaw, jërëjëf, waaw, parce que yow ni nga ko waxee moo tax ma waxee la ko noonu.
Extraordinaire la ñuy wax.
Extraordinaire.
Lan mooy extraordinaire? Yow ku la jàng kii xamul dara. Ñu ne yow jàng de. Yow da baax rek. Tey ngay dee doo ko defati yow. Billaay yow.
Waaw, billaay yow mooy lan?
Billaay yow.
Waaw.
Xoolal leen mooy lan billaay yow. Abuku papa.
Léegi abugu papa, qu'est-ce que ça veut dire?
Abuku papa. Loolu yëpp code lañ siy def.
Non, damay laajte loolu mooy lan.
Maanaam code lañ siy def. Yow yaa ngi xamoo escale ordinaire, maanaam yow jàngoo. Comme su ma la naree wax abuku papa dañ fiy fanaan.
Mais abugu papa njaago la non?
Lépp la, balanta la, Indo sax dama koy làkk.
Mais dañu bëgg ñi lay seetaan, dañu bëgg nga firi leen lan mooy Abugu Papa.
Abugu Papa.
Gars yi, laal leen kër yi waaye pour Laurent Ndiago, laal leen kër yi bu baax fii ci Feeling Dakar.
Nice. Gars yi, soo leen ko waxul dañ koy laal, dañuy bës rek di dem.
Waaw, Abugu Papa laa bëgg nga wax ma mooy lan, Abugu Papa.
Déggoo li ma la wax, li may wax man, su ma la ko naroon tekki lépp fii lañuy toog. Billaay wallaay. Déggoo indo bi naan la tun jaaxee mbere jaaxee kalimani kañixee xarimani kane. Wala doo dégg yow?
Ah, man kay maa ngi dégg.
Yow waaye yow doo dégg waaye ah.
Maa ngi dégg di Laurent, maa ngi dégg, dama xamul li ngay wax lan la, man comprendre ma dara man fi mu toll nii.
Comme yow risque nga def.
Risque laa def kay.
Maa jël fii te xamoo lu may wax lan la.
Non, mais man dama bëgg.
Dootoo ko def.
Parce que xamuñu yow li ngay làkk lan la.
Duñ ko xam de ko. Bilaay.
Waaw, mais boo waxee dara da nga fay teg dara.
Lépp lu may wax rek téere la.
Waaw, mais dama bëgg nga.
Boo yi may àndal, ku fi toogoon nga ñëw taxaw ma wax ba pare mu tekk la pièce par pièce ne la kii léegi léegi lii la wax. Bilaay.
Mais pourquoi bu ngeen jógee jàmm gën gépp jóg, yow ak sa mag?
Waaw, noonu la de, loolu mbiru Yàlla la rek. Yee, ak ñun luñ liggéey foofu quoi, ndax ñun ñëpp lañ jox respect. Yee, ñun amuñ, maanaam amuñu koo xamante ne nii même bu dul jàmm gën sax yaa ngi dëkk feneen tamit, xam nga ñun ñu sekk yow loo xam ñun ñu war a bëral sax lu nice lañ sekk ak ñoom. Yee, nice.
Mais parce que jàmm gën yaa Siteu mooy tête de liste jàmm gën, moom mooy mbër mu mag bi foofu.
Waaw.
Après Mama Lamine laa fa xam.
Waaw.
Après Kan ak kan?
am na ñeneen ak ñeneen. Am na ñeneen ak ñeneen, jàmm gën bëri na ay champion. Waaw, ay R5 champion lañ ah.
Yeneen ñooñu ñëpp.
Laa képp ki takk ngemb jàmm gën ay gaan lañ te xoola amul koo xamante ne maa moom rusante nañ. Man amul ku may rus ndax lépp àdduna la day jeex. Yee, amul koo xamante ne ni man naa ko rus. Bilaay, waaw, di nuyu waa diaspora bi yëpp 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 yëpp. Bilaay, képp ku fay yeewoo rek maa ngi lay nuyu di la sant ak sama yaay bi nekk France. Yee.
Mais yow succès bi mbaa sonal la rek?
Non, man dara déggoo ma ne la sànq dara feesul sama bët te dara dawul sama yaram.
Waaw, parce que dara dawul sa yaram parce que dangaa ñëw. Li ma lay wax, lu ma la bëgg wax rek dama koy xeeb. Ay dàllam la simmi fële toog fii tànku neenam jàpp njàmburam jël. Waaw, loolu lay wan di ah maanaam succès dafa am noo koy gérer, mbaa xam nga ni da ngay xewi après.
Waaw, yow noonu la demee, man damaa xew nii.
Dangaa xew kay parce que xale yaa ngi lay TikTok di la coono.
Billaay wallaay, bàyyi ma ko xel, xaw ma ne sax damaa xew. Yee, nii ma mel nii su ma xëyaatoon sax tamit mooy loolu, comme nii nga waxee damay fay sax nice, man nii laa mel. Yee, man maanaam ñi may àndal nañ tekki rek ndax ñun suñu dund dafa métti.
Mais buñ liggéeyul duñ tekki.
Mais tamit suñ amul liggéey normal nag.
Ah, mais tamit.
Mais ñooy liggéey, ñooy àndal dañuy liggéey. Ñenn ñi ay maçon lañ, ñii menuisier, ñii waa ñenn ñi buugi katu feeraay, ñenn ñi ay xam nga liggéey bi dafa métti. Maanaam ñun ñoo war a am pour may leen doole ñu fekk ji seeni moroom. Man téer laa.
Téer?
Waaw.
Boo ñëw ma jël la nga may ñawal.
Waaw, pare.
Ah.
Pare di waa di nuyu sama patron RCN ak Moussa Ndaw.
Da nga mën a ñaw.
Damaa bàyyi jàng rek dugg téer avant mooy loolu ndax ñu dañoo doo jàng di bëre. Bilaay, bay jàng di bëre ndax si léegi suñu papa ne papa jaasi yow colonie yaasi yow. Bilaay yow de.
Donc mais yow man dama xamul sax nan laa la war a wax. Papa, papa lan?
Papa jaasi yow colonie yaasi yow. Bilaay, ñi naan la papa kendi Monique Pekali waro si barabo saa.
Waaw, beneen bi gars yi nee nañ ci internet bi. Ñi suivre Feeling Dakar ñëpp nee nañ naa la laaj Tous Tasar ndax yaa ko moom.
Tous Tasar. Waaye nice, xoolal rek ku ko moom. Yee, même mafia la sax, gis nga waa Tous Tasar. Billaay walaay tay ñoom suñuy doom lañ. Yee, même mafia la. Yee, nice, dërëm bi génnul gaal gi quoi. Su ma ko moomee ñee ko moom rek, ñoom si nga moom ñun ñoo ko moom. Ndax ñun luñ xew lañ yaa ma gën a xam te dañuy déggante wel wel. Billaay walaay, ñoom suñuy doom lañ.
Mais nii te yow nii rek nga mun waxee nii kii yow kii Laurent.
Léegi tane na. Laa bu njëkk su ma waxee nga ne kii màndi na ba réer. Lu may gën di maag di gën di am doole sama voix di normal.
Est-ce que xam nga ni ngay waxee nii Siteu bi mu gënee nekk booy di soog a dugg ci làmb ji nii la doon waxee.
Waaw, noonu la, man moom nii laa mel moom. Billaay wallaay. Yee, ndax maanaam ba may xale la quoi. Man dama doo jëlee ne nii waaw man nii ma man nu ma doo waxee man daf ma doo jaaxal. Ndax damay wax ak nit.
Xam nga lu ma après muy jaaraat si nu may waxee pour man na, xam nga daf may mbalak. Ma demee tamit bay déglu samay émission tamit sax, xam ne nii laa mën a waxee tamit, lépp Yàlla la. Mais am na ñoo xamante ne, xam nga lu ma la Tayu ma ko, am ñoo xamante ne yaakaar naa dañuy ne kii daa màndi.
Yaa ko tey quoi.
Yee képp ki wax man jéggal naa la, man màndiwu ma, du ma tux, du ma naan, te du ma sàcc, soxlawu ma alalu jaam. Man xam nga ñan ñoo ma yem? Booy yu ndaw yi. Ñun suñ amee combat, booy ndaw yi dañuy buuju ci feeraay.
Ah, parce que dafa xaw a métti, parce que ñun ñi dëkk ci banlieue bi, ñun ñi dëkk ci banlieue bi, bu ñu waxee tuuti ñu ne ay bandi lañu.
Waaw.
Ay agresseur lañu.
Nice.
Ay sàcc lañu. Te fajar la ñuy xëy, guddee wàcc.
Dëgg.
Xale yu am jom nag.
Nice.
Banlieue bi laa lay wax de. Xale yu am jom.
Nice.
Yu gëm seen bopp.
Mooy yoon.
Mais benn affaire dafa am, mooy gëm-gëm la. Gëm-gëm, loo gëm rek suñu borom dimbali la ci. Xaw ma nag nga ñàkk ko bañ a gëm. Beneen bis des mooy ndax ñu ngi wax say combat.
Ñoo mën a ay combat ay.
Yaa kan?
Ay mbër yu bëri bëri. Bilaay, mais man moom mbër yu meex daw ñu sama man mel ni Modou Lo laa soxla wala Balla Gaye.
Yow doo bàyyi Modou Lo ak Balla Gaye, yow bàyyi Modou Lo ak Balla Gaye.
Xalaatuma leen.
Ñoom rek ñoo nekk ci làmb ji.
Yeesu Kirista, duma leen bàyyi xel, ñoom dañ laa xiif.
Balla Gaye ak Modou Lo, su fekkee yéen a ngi seetaan émission bi nay tàng jër avec Ndeye Gueye, dara du sedd. Ah, ngeen dimbali ma rek, ngeen dugg ci 77 842 19 19, waaw, wala ngeen woo ma sama portable, ngeen dimbali ma rek ngir Yàlla, ndax vraiment Laurent mi mu ngi lay bëgg a sonal ci sonal bi mu may sonal, visé wul kenn ku dul Balla Gaye ak Modou Lo. Ah Laurent, yow Laurent lan la? Doo wool mag ji, doo wool mag ji.
Fu leer.
Bijou, doo ma wool mag ji mu ñëw. Bijou, wool ma mag ji mu ñëw.
Fu leer laa ko teg. Man mun ma tëb rek tëggu Balla Gaye wala Modou Lo, du hasard. Bilaay, damay Balla Gaye day attaque.
Waroon naa am beneen invité fii nag tey.
Fekk ma fekk kenn toog, Balla Gaye wala Modou Lo ñoo fi toog, mais yenn booy kenn du fi toog. Laa yow wa dangaa baax rek, mën naa toog fii nii ay booy di fi toog. Booy ndaw yi, ñoom mbër yu ndaw yi nañ ko gérer, mais fii ñun mbër yu mag yi ñoo fi daj ay Balla Gaye ak Laurent, Modou Lo ak Laurent.
Lu tax waxoo Eumeu Sène ak Laurent?
Waaw, Eumeu Sène mooy loolu. Eumeu Sène kooku dama ko mën sax, du ma wax sax si Eumeu Sène.
Kaay taxaw nii, dafa am lu ma lay laaj. Kaay, kaay taxaw nii, dafa am lu ma lay laaj. Dafa ñëw ànd ak magama, te magam gëm naa ni Sénégal yëpp xam nañ ko. Ah, moom am na ay combat, am na cinq six combats, ah six combats, am na six combats, am na six combats, am na six combats, cinq victoires, benn défaite. Muy Liss Ndiago, muy génn, buy génn jàmm gën di génn six, maanaam kii bu doy waar, mu doy waar, bu doy waar sax, bu doy waar la lay génnee, ah lay génnee jàmm gën. Mais man kii toog fii dafa metti, moom mi toog fii. Laurent Ndiago nee na moom plateau bi du ko bokk ak benn xale, mbër yu ndaw yi la, du ko bokk ak mbër yu ndaw yi, mbër yu mag yi la koy bokkal. Moom lan la ma yabee moom bay taxaw di ma wax mbër yu mag yi lay bokk ak yow, te yow nga indi ko, jiital ko, indi ko.
Parce que tamit xam nga ñaari.
Jëlal bi.
Parce que tamit ñaari kii, ñaari nag. Ñoom ñoo bokk mbàll quoi, waaw. Ñoom Balla Gaye ñoo war a diw ay Modou Lo genre yooyu noonu, loolu mooy làmb ji wala.
Logique bi loolu la. Aaru bande bi loolu la ñoo ko laaj. Billaay, aaru bande bi ñoo soxla, maanaam sama diggante ñooñ. Mais booy nii nga may wax, am na ñenn ñi si ñoom naa bëre ñoom quoi, ñenn ñi si ñoom naa bëre ñoom. Mais tamit ñeneen ñi di waa di bàyyi xel, dañuy xaar fu dëgg Yàlla.
Mais Laurent moom bi combat bi yàqu nan la def?
Waaw, dama doon jooy.
Liss da doon.
Dama doon jooy ñu ñëpp.
Yow da nga doon jooy.
Ñu ñëpp. Parce que dañ faa tegoon jeexal quoi.
Billaay.
Doo wax bu baax ah. Ni nga yow ni ngay waxee.
Waaw, moom nii laa mel quoi.
Yow da nga yaru, yow waroo nekk mbër. Trop yow da nga yaru, yow waroo nekk mbër, da nga yaru trop.
Daa yaru.
Da nga yaru, kii moom dégg ko sax, jegewu ko fenn.
Lii moo gën a yaru la.
Mais la moo tax bi combat bi yàqoo ngeen jooy, pourquoi?
Waaw, parce que tamit xam nga dañ cee teg jeexal. Teg si ay wecc yu bëri, jaar suñuy jur, xam nga.
Billaay.
Def si lépp ak lépp ba ay.
Xaalis bëri lañ si def.
État dañ see teg jeexal ñun ñëpp ba si booy yëpp.
Boobu ba tey ñoo ngi fay ay bor.
Ñoo fay ay bor ba demee ko yow nii.
Bor yi ñaata la?
Ba tey ay millions.
Mais tam lépp rek.
Yow sa combat, yow premier combat dañ ci mën a dépenser 350 millions.
Balla Gaye dëkk bu muy dem ak Modou Lo fa laay dem.
Mais ki teg na bët Balla Gaye ah.
Ak Modou Lo nga Modou Lo sax laa gën a teg Balla Gaye.
Si niveau boobu la bokk quoi. Ñoo koy.
Waaw, mais kii da koy jàmb moom. Yow kii, yow yaay ràngati kii di yow.
Non, saa bu Yàlla si niveau boobu la bokk. Ñoo bokk gétt ñoo ak jàmbaar yooyu.
Billaay yow.
Loolu la.
Moom xam na loolu sax.
Xam nga ñun ñëpp leen sax ñooñu. Yooyu ñun ay xale lañ, amuñu benn baakaar.
Waaw.
Ay moomin lañ quoi.
Waaw, nice kay.
Yàlla daf ñoo rafetlu ba ñëpp mun a jël.
Billaay yow.
Man damay bàyyi yow ñii mën nañ yëpp. Waa jàmm gën yi dañ maa yëpp wala dañ maa miin. Waa jàmm gën yi war nañ toog sama plateau naan ma ay xale lañ, amuñu bàkkaar.
Waaw. Parce que Yàlla moom.
Man dafa am numéro si jàmm gën moo tax.
Waaw yow.
Yow kii damaa yaakaar ni kii boo àndee moom indi ko, bu ma ko woowee moom daf lay jéem a corriger. Yow ndeke kii moo lay yokk, kii moo yokk ci xar mi karaw.
Non, ñun lu ñu Yàlla.
Mais am nga benn adversaire ah. Bi mu seetaanee sam statut. Moom yéen ñaare yam bëreegul arène, mais licence am day génn.
Non, day xaar.
Mu ngi tudd Petit Dieng. Yow tam mosoo bëri.
Day xaar. Bokkuñu.
Lycée Limamou Laye la dëkk. Koo koy mbëru lycée Limamou Laye.
Bokkuñu, day xaar.
Moom la ñuy ngemb. Ok.
Kooku kay na xam ne t'inquiète plupart day xaar.
Non, da ngeen di bëri. Dama ko naroon wax mu ñëw surprise fii. Mais bëgguma coow.
Surprise. Su ñëwoon ma jug abal ko mu toog ngeen def émission bu neex.
Non, Laurent, defal ndànk. Liss kii doo ma dimbali ngir Yàlla ngeen utal ma beneen chaise, abal ma beneen micro, Liss toog fii ñu waxtaan, parce que man di nga nangu Liss toog.
Wax yow kii di roi des arènes nga naan ndax naan nangu.
Des arènes.
Billaahi roi des arènes la. Ndax man ba dama Jëlal.
Xaaral ma jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.